Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Maa ngi tudd Imam Makhtar Cissé, yore daara ji fii nag annexe bi la, mais daara jeneen ji mu ngi Kër Massamba Gueye. Mu nekk daara boo xam ni li fi dëkk ci ay ndongo mat nañu 100 ak lu tegal, ñoo xam ni ñëpp ci biir daara ji lañu dëkk, nekk ay góor ak ay jigéen. Seen yéene mooy jàng alquran, mokkal ko. Bi Yàlla dogalee mokkal gi, ñu taxaw ci wut ay jàngalekat di leen taxawu, mokkal gi gaaw. Depuis 3 at yi ba 4 yi weesu ci laa initié wut ay maître français yoo xam ne danañu encadré gone yooyu mokkal, ñoom it ñu continuer seen étude pour mën a jàng. Ren jii am nañu ñu mokkal ñoo xam ni war nañoo ëpp 15 personnes, ñu ngi def fii entrée en sixième pour mën a continuer seen jàng, pour jéem a jàppale xale yi. Dara it dara du yalwaan, dañoo tëju ci biir, fi lañ dëkk, lu ñu am bokk ak ñoom, ndax man bokk naa ci ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dama am ñeewante xale, ndax li ma jàng ci wax Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ni: laysa minna man lam yarham saxirana wa lam yaarif xaq kabirina. Bokkul ci diine ji koo xam ne ormalul mag, yërëmoo xale, ndax xale mënagul, mag mi moo la mag, moo la tette, kon dañ leen a war a jox cër, gone yi dañ leen a war a yërëm. Loolu daal mooy fi ngeen ñëw tey ci daara ji, waaw.
Kon bu ñu déggee loolu, ça veut dire fii franco arabe la.
Daara la.
Daara la.
Daaray alquran la, ñi fi nekk ñëpp fi lañ dëkk. Ñi mokkal alquran ba pare nag, ñooñu la ñuy dimbali ci diiru 3 at. Xam ngeen cycle primaire Sénégal 6 ans la, mais ku jàng alquran ba mokkal ko 3 at, war ngaa mën a am entrée en sixième. Loolu la ñu initié, te xale yaa ngi am entrée en sixième, di dem collège, di bokk ci pays. Waaw, mais daara la. Daara li tax a jóg fii mooy jàng alquran, mokkal ko, tari ko. Ñi ko fi mokkal bari na lool.
Macha Allah.
Waaw.
Donc fii bu ma déggee ci lan mooy seen jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen am?
Fii de, jafe-jafe bi fi gën a mag mooy li mënta ñàkk, mooy ndox. Ndox daal moom laa xam ni kuñ ci dimbali, gis ma fii ci daara ji ci Mbour 4 te man ñu cee jàppale, boo ko defee Yàlla fay la. Ndax pour nga am ndox, da nga dañoo mujj wut sareet, sareetu mbaam, teg ko ci bunt bi, xale yi dem di rooti. Te xale bi génn rek, génn gi rek di dem di rooti ñëw rek, pour man tardement la. Waaw, xale bi génn dem rek yàgg ci gàddu mbaam mi dem ñëw, loolu tardement la. Bi ci des mooy doo am ndox mu baax comme ni nga ko bëggee. Te it tamit Sénégal, ku dëkk ci biir Thiès dem ba egg ci mënoo am ndox mu sell moo naan, métti na, métti na trop. Te xale yi bu ñuy rooti ci teen bi, jël raakol yi yàpp ko ci bërigo yi, suñu sañoon dañuy am robinet comme ñëpp. Amuñu ndox. Ndox daal, ku nu mën a jàppale, ndox mooy li gën a yey. Ginnaaw ndox mooy am courant. Courant, parce que fi mu ne nii, pour que ñu mën a nekk ci jàmm, am na ay services yuy def solaire bi nekk ci, am na bu nekk ci kaw di am télé boobu, pour nga am ko il faut nga am 250 000. Xale yi moom lañ mujj am ci kaw. Démb laa jënd benn 200 000 pour que ñu mën di ci seetaan télé, parce que ay xale lañ ci jigéen ñi ci kaw. Parce que pour nga fay loolu, crédit boobu nga leen di fay, dinaa fay 75 000 francs ci crédit eau solaire yi, te doo am lu doy. Boo amee ndawal day yàqu, boo jëndee dara day yàqu, lépp day yàqu. Ci rek ñetti poto demandé nañ ko fu nekk, mais mënuñu ci dara. Ñu toog jàpp Yàlla, xañ na Yàlla dina ñëw bis ñu am courant. Courant ndox daal mooy li nu gën a ñor. Mais dund moom, lu ci waaye mën a am daa mën a dund, way jur yaa ngi ciy jàpp ak say xarit. Mais ñaar yi mooy jafe-jafe, surtout ndox moom. Ndox moom laa xam ne, xam naa ni ko fi njëkk a def di nga am yiwu rëy, incha Allah. Loolu daal mooy jafe-jafe.
Yëg-yëg bi tey lan la? Tarkindaa Social Fondation déplacé wu Dakar ba fii, Siteu nekk ci bopp bi, ñu ñëw fii boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, seen kéemtalaay kàttan, ñu ñëw indi fii li nga xamante ne moom lañ fas yéene jàppale daara ji. Yëg-yëg bi lan la?
Gërëm leen rek, sant leen, te di yëg ni coowul Sénégal ni mu baree ci daara ji, yu mel nii moo koy dindi. Su fekkee ñun ñëpp tey dañu jël suñu làmmeñ ni xale yi waratunoo nekk ci mbedd mi, population Sénégal yëpp bu ñu jëloon matuwaay, ku nekk li nga am, ñu jéem a dajale xale yi ci béréb, jàppale leen, ñoom ñëpp ñu jàng te duñu am problème. Mais solidarité bi, wax ji moo ëpp jàppalante bi ci suñu biir. Fi mu ne nii da ngay gis média yi, site internet yi, xale yi ñu ngi leen di def nii. Tey jii ñu ngi coow ci média bi, xale yi dañ leen di mitital, dañ leen di sonal. Mais suñu bëggee xale yooyu, am na ci ñoo xam ne fii ci daara ji amuñu ndey, amuñu baay. Am na ci ñoo xam ne, xam ngeen Sénégal, mariage yi, ñu ci juddoo, problème yi ñuy am, seen waajur yi du ñu mën doole, dañ naan seewa joxe leen. Fii am na fi ñoo xam ni wallaay doo am adresse boo leen jote seen yaay. Am na ñoo xam ne Tabaski, Korité, mënoo xam fu seen yaay ne.
Parce que indi na leen ci daara ji te ay nit lañ te doo leen sànni, ay doomu aadama lañ comme ñun. Loolu nag soo ko joxee ku amul benn matuwaay bu mu mën a jël, amul benn moyen, da leen di yalwaan loo. Xañ na ñun am nañ ay xarit ñoo xam ne suñ ma gisoon dinañ xam ni kii mooy daara ji ma yóbbu sama dërëm. Waaw, ak ko mel ni yéen ak ñeneen. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal li ngeen man ren yal na ngeen man déwén lu ko ëpp, te di leen encouragé bu baax ngeen gën ko def, te di gën a xool ñi ko soxla, surtout talibé yi nga xam ne dañu bu dee talibé bi yalwaan moom nga xam da nga ko koy jox mu continuer di yalwaan, amul njariñ, parce que kooku da nga koy encouragé ci mu yalwaan. Loolu moom tout le temps dama koy wax. Mais ki nga xam ni yore na lu ma 100 ndongo ak nangam di leen dundal, mais ngeen jox leen ko, xañ na kooku boo ko encouragé keneen dina jéem def noonu, keneen jéem def noonu. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Bu nit musaan ñëw fii indi média bi, dama koy dàq ci biti, parce que Sénégal dañuy lay wax rek wane indi site internet mu dem mu jeex. Mais moom bi ma ko waxee dama ko ni yow bu la neexee ma bañ fee nekk, parce que xam naa ne nit ku dëggu la, nit ku jub la. Yàlla na Yàlla fay ko yiw.
Sëriñ bi, jërëjëf. Donc yow, ban sentiment nga am ci le fait que Tarkinda Social Foundation ñëw fii pour soutenir daara bi?
Waaw, di am contentement rek ci teewaay bi fii, parce que sunu kilifa, sunu imam, sunu ustaas wax na lépp, te ñun moom daanaka moom sunu lépp ci quartier bi. Te it bu ñu sañoon lépp lu ñu gis lu baax lu ñëw rek ñun di ko bokk kook nit ñi. Te man gis naa ni yëg-yëg bi mu am ci ndongo yi moo tax su ma gisee lu baax du ma def lu dul gàddu rek sama ñaari loxo fexe mu ñëw fii ci daara ji. Ndaxte te lekkul bàyyi ay ndongoam, te dul nelaw bàyyi ay ndongoam. Chaque jour ñoom ñoo ko tere nelaw. Suba ba léegi toogul, suba ba léegi yéen a ko teree dem génn bu ne nii, parce que nag loo doon wuti ci àll bi pour rayal ko ndongo yi fi ne nii suba ak jàmm. Wallahi azim, ma ne ko nag doo dem fekk kan yi ñëw. Kon kooku mi ngi bàyyi xel tout le temps ci xale yi, te loolu la mel ci njabootam. Comprendre man vraiment Tarkinda social yàgg naa leen suivre, macha Allah, te mosuma gis tamit ñu def benn geste boo xamante ni bokkul ci luy bokkul ci lu ñuy ñànk daal. Waaw, man li ma gis ci ñoom daal, 100% bi daal man gis naa ko ci ñoom. Te Baye Fall bi moom, man ba ma koy xam sax, wax dëgg Yàlla, boobu amagul combat moom. Bon, kon man yàgg naa ko xam ci Baye Fall gi mu ne, xam naa ko bu baax a baax. Bi mu ñëwee automatiquement lan la njëkk a wax? Fan la café gi nekk ma segg ko. Te pourtant oustaz di xamu ko, xam naa ne ñun ñi ñoo koy xam. Kii mooy Siteu, mbër la, Baye Fall la, ku jara ñaanal la. Waaw, ku jara ñaanal la moom macha Allah. Gars yi tamit ñu ngi leen di bëggee bu baax, di am contentement bu baax a baax ci yéen. Di wax dëgg Yàlla nag, di oustaz wax rek, fii moom suñu mbébét yëpp lenn la: ndox. Ndox, ndox dafa nekk loo xamante ni moom wax dëgg Yàlla mënul ñàkk ci dund gi. Te gis ngeen li ñu ciy daj bu baax a baax pour nga rien que rek pour nga jàpp, pour nga julli, pour nga dund. Xam nga ma wax te pourtant saret yi ngeen gis ñu gaare, ñun ci la ñuy dund. Ah, ñun ci la ñuy dund, wallahi azim, ci la ñuy dund. Moom la ñuy jënd, ñu jaay ñu ko bëri ko 700, ñu wàcce ko ci suñuy bëri ko di ci dundaat. Mais sant Yàlla, Yàlla ñuy sàmm, alhamdulilah. Kon nag bu ñu amoon tey jii ndox, duñu wax dara, moo xam teen pompe lay doon, moo xam solaire lay doon, moo xam leneen lay doon. Donte courant bi, ñaata nit ñoom aadama ñooy yeewoo fii ci Mbourkat? 2500 habitants ñu ngi ci biir Mbourkat, amuñu courant. Courant bi ñëw 0 mètre tiim leen taxawee foofu, loo xam ne 5 pot lampe donc mu yegg si fii. Tey ji boo gisoon ko am moyen, donc bu la jëndalee 5 pot lampe, li ci def mën nga koo démarrer sa bopp. Kon du dara. Bu fekkente ne réglementaire gul pour pot lampe yooyu, mën nañoo jël panneau solaire dooral ñu ko fi, nit ñi am éclairage. Élèves yi dañuy xëy di dem école, fajar la ñuy yow dem école. Ah, insécurité bi fi nekk, li fi xew bari na quoi fii. Moo tax vraiment bu ñu gisee ñu mel ni yéen di daw di ñu wut si ñun, dañuy ànd ak yéen ci li ngeen nekk.
Parce que waxuma la ci ndong yu muy dundal, mais bëri na ci borom kër yoo xam ne parfois ñu gis ko ci pet mu yëkkati teraangam jox leen, bokkul ak ndong yu muy dimbali. Te àddina, Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar ñun, ba mu bëggee defar mag ñi, dafa sonnoon pour defar mag ñi. Looloo ko mayoon Sëñ Tuubaa dëkk bi nay nekk na fa, waaw, côté bi nay làqatu na fa pour defar mag ñi. Comme wax pour nga defar nit moo yombul, te Yàlla dimbali na ko, dundam lépp ci defar nit la. Parce que defar nit mooy jàngal nit alxuraan, jàngal nit diine. Loolu ku la ko defar rek defal na la ci lépp ci àddina. Diine ci la lépp ne. Diine ci ngay am ngor, diine ci ngay am jom, diine ci ngay nangoo liggéey, diine ci ngay xam lépp loo war a def ci àddina. Comme ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan, yàgg fi, di yàgg taxawu diine bi. Loolu moo taxoon ma ne il faut ma wax ci loolu.
Jërëjëf, am na solo.
Waaw, fii teen la boo xam ni gasoon nañ fi ba am ay 30 quelques mètres, 32, 33 ba am ndox. Jëndoon naa benn pompe def ci biir, wut groupe teg fi muy tàmbali di am ndox pour xale yi mën a am ndox. Mais ndeke waa ji ko gas coulage bi 10 mètres yi nga xam ne dafa tàmbali woon di tooy, coulage bi baaxul, affaire bi tàmbali dagg. Comme mbiru daara la, wóorul koo ci yàpp mu ne la nangam. Après ma mujj gis ngeen ma wut ay barre de fer teg ko ci, tëj ko, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, xañ na Yàlla mën naa indi xéewal wala mbokk mu ci jàpp pour ñu eggale ko pour daara ji am ndox. Parce que li ñu jàpp mooy daara moom teen rek wala benn forage bu ndaw rek moo leen mën a am, parce que fu 200 nit di dund, boo amul teen day xaw a jafe lool, surtout sangook wàllu de on daal. Teen baa ngi noonu, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare comme ni ñu ko defee semaine passée fële nga xamante ne moom mooy jàmm gën ko ñu Siteu Tarkinda Social Fondation. Tey ñu déplacé wu ci suba ba léegi, ñoo ngi fii Thiès seet si nag benn daara internat.
Daara Serigne Babacar Sy. Siteu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la seqal liggéey bi, ñëw fi, yendu fi, joxe fi ndogu, waaye dem ba côté Stade Lat Dior tamit joxe fa ndogu ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit yi. Ñii nag ñoo teewoon bés bi tey, foog ñu jox leen ñu sànni ci ay kàddu ginnaaw bi ngeen seetaanee image yi, départ bi ba ni ñuy agsi fi nga xamante ni moom mooy Thiès. Kii xam ngeen ko, muy Sidika, nekk waykat, nekk fi nga xamante ne label bi nga xamante ne Matar Diop moo ko jiite. Muy Subatel Musique, ñu fekk ko fi moom tam, yaakaar naa doomu Thiès la, di xaritu Siteu.
Dëgg la.
Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, télévision bi, mbokk téléspectateurs yi. Geste bi nga xamante ne Siteu moo ngi koy def. Fondation bi nga xamante ne instant bi créé nañ ko, mu ànd ci ak ay nawleem, nan nga ko gisee?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ah, képp kuy seetaan site internet yi rek ñu wër nii, maa ngi lay nuyu, di leen siyaare, di la nuyu yow Lamine, di la wax ni tey Siteu def na lu rafet, parce que yaakaar naa ni bu ñëwee ba Thiès def lii, suñu borom rek moo koy fay yiw, te dañ koy ñaanal mu yokku, ndax comme ni ko gars yi waxee rek, moom ku ko xam-xam ne Baye Fall la te yàgg na def social. Kon tey dafa feddali kóllëre rek. En plus mu ñëw ba Thiès fekk ñu fii, mën naa ni wax dëgg Yàlla teew gi mu fi teew, man am naa mbégte bu baax a baax, ndax mënoon na ñëw ba fii tey ba ñibbi, duñ xam ne sax ñëw na fi. Vraiment, te def na loo xamante ne nii suñu borom rek moo ko ciy fay. Ndax koor moom, wax dëgg Yàlla, ku ciy joxe ay ndogog yooyu, suñu borom da lay yokk rek, doo mës a dellu ginnaaw. Te wax dëgg Yàlla moom Baye Fall la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko xéwal, defal ko tawféex. Lii mu mën nii ren, bu déwénee mu gën ko, suñu borom gën ko dolli, mu gën koo mën. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla bàyyi ko Cheikh Ibrahima mi mu yaakaar, suñu borom defal ko jàmm, defal ko xéewal gu rëy. Maa ngi am mbégte bu baax teew gi nga teew Thiès, ndax boo fi teewee rek mel na ni ñëpp nga fi teewal. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, suñu xol sedd na. Jaajëf.
Mais lan nga ñuy may sëy ba? Non, loolu lañ koy tëjee. Foofu lañ koy tëjee. Bàyyi ci loo ne bàyyi ndaanaan la.
Waaw.
Dañuy ñëwaat.
Moom dañuy ñëwaat, xam nañ da koy tëj. Lu ñuy wax daal, Siteu dañ koy bàyyeeg Yàlla, di la ñaanal jàmm, gudd fan, wér gu yaram, parce que xam nga lu tax lii mu nekk loo xam ne lu doy waar la te nit ñi bàyyiwuñ ci xel, parce que boo nee jàmm gën, da ngay xalaat fitna, da ngay xalaat lu bon, da ngay xalaat lu ñaaw. Siteu ni non, non, pourquoi pas lu baax, social. Parce que tey gis nañ social yëpp, mais champion wala keneen ak keneen jógee dëkk ak dëkk ñëw Thiès amagul. Siteu, c'est la première fois. Kon dañ lay wax ni jàmm gën, yërmande fa am, parce que jàmm moo gën lañ wax. Kon jàmm moo gën lañ wax. Kon dañuy ñii ñi ngi dox ci jàmm, di wax ci jàmm. Kon ñi ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, parce que da ngeen a ñëw fi ngeen war a ñëw. Ñoom demuñu ci kaw tali yi pour wanewu ni ñun ñooy joxe ndogu. Non, non, dañoo ñëw fi nga xam ni daf fi la yàlloo.
Ñoo ko soxla.
Ñoo ko soxla. Xam nga dañoo ñëw keroog, ñu ngi doon wane bâtiment yi ñu doon daaneel fii ci Thiès Mbourkat. Fii maire di jooy naan ay néew doole lañ, lu lekk day miti. Kon bu ñëwee indil leen ko, kon moom cant ñeel na ko. Kon waa koñ bi ñu ngi koy ñaanal, ñëpp la ko defal laa, Thiès gépp la ko defal. Kon dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Waaw, parce que segg nañ ñaari sareetu café, ñaata sareetu café la romb fi, bari na. Ñaata boulangerie, taalibe yi dañoo xiifoon, dëgg neexul. Mais Yàlla na Yàlla defal jàmm. Man saucisson xaw ma ko yàgg a lekk, ci àll bi laa ndogoo ba primé, tey saucisson laa lekk. Kon ce social, Yàlla na la ci Yàlla defal jàmm, defal la ci tawféex. Waaw, gudd fan. Njëkkee woo ko fii bi mën mi ne bu leet, da nga koo ñëwaat mu duggaat ak say affaire. Yàlla na Yàlla defal jàmm yow, jàmm ci yow, lu ci xubbit ak li ci watit, loo watit baax na cum.
Kenn du yow de Siteu, jege sil Siteu. Tey kaddu yi lan la ginnaaw bi nga déplacé woo Dakar ba Thiès?
Waaw, sant Yàlla, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, comme ni ma koy waxee chaque jour. Waaw, li may njëkk a def mooy maa ngi sant Yàlla suñuy borom, di sant sama sëriñ, di sant jàmm gën bi ma jógee, di sant nag yow fondation bi, ñi nga xam ne ñooy staff bi nekk si ginnaaw. Sant Sidika, sant Baye mii, ñii samay xarit lañ. Kon tey bu ñu ñëwee fii nii si internat bi nii tey, waaw, nekkul loo xamante ne lu bees la si ñun. Waaw, parce que tey ku wax social wax daara, daara mooy social. Parce que tey boo xoolee imam bi leen di jàngal, seen yaay daara yi leen di toggal, ñoom ñëpp dañuy volonté wu di def te Yàlla rek tax. Kon tey bu ñu ñëwee fii nii, fii nga xamante ne tey moom lañ ñëw muy daara ji, kon tey loolu lu ñu neex la, loo xamante ne ñoo ngi ñaan Yàlla déwén buñ fi ñëwaat, ñëwaat fi ak beneen melokaan. Waaw, di ñaan Yàlla nag li nga xamante ne moom lañ manqué muy ndox ak courant. Yow ñu ñaan Yàlla suñu borom Képp ku ci mën dara, waxuma la ñun de, ñun dañuy ñaan Yàlla suba ñu def ko, mais képp ku ci mën dara yee nga ànd seeg ñun nga def ko. Parce que boo ko defee, nit mënul dund sans ndox, nit mënul dund sans lumière. Kon tey imagine ñoo xamee biir Thiès lañ nekk fii nii, foo xamee soriwuñu dara. Sëriñ bi wax na la ko sànq, nee na fii ñetti poto lampe sa ku ko samp courant bi egsi, te amuñu moyen ni ñetti lampe. Kon loolu doy na waar. Kon tey est-ce que lu jotuñu pour ñu jàppale leen? Waaw, il est temps ñu jàppale leen, parce que am na ñu ko mën, am na ñu ko mën, am na ñu ko am. Kon ñooñu noonu bu ñu rëy, dañ wàcce seen boobu, dugg seen biir jàppale. Parce que tey imagine tey am na ñoo xam ne tey bu ñu leen wooyee si leneen lu dul loolu, dañuy ñëw jàppale leen. Kon tey lii di ay daara, ay xale yoo xam ne ñoo xamante ne suba kenn xamul lu ñuy dooni, suba mun nañ dooni ku nekk. Kon tey ñooñu est-ce que jotuñu jàppale leen? Est-ce que jotuñu naan ndox mu sell? Est-ce que jotuñu am ndox mu ñuy sangoo? Est-ce que jotuñu am ndox mu ñuy fóote seen yére yi? Waaw, kon ñun dañu war a def lépp, ñun jéem, ñun ñëpp dañu war a booloo. Képp ku ci mën dara, ñun boo ñu contacter dañ lay indi ba fii, parce que ñun bu ñu ko defee baax na, bu ko keneen defee baax na, mais il est temps mu am. Waaw, te lii moo jar a souligner, genre xam lu ma la internat yi, genre daara yi. Waaw, kilifa bi fi nekk nag ñoo ngi koy ñaanal yéen bi mu yenu, yal na ko suñu borom oyofal yéen bi. Waaw, yal na ko suñu borom oyofal yéen bi. Ñun dañuy jéem rek, ñun fépp foo xamante ne au moins ñun ñu ñëw yendoog ñun, toog ak ñoom, ndog ak ñoom, comprendre nga, lu ñu am ñu ñëw partager ko ak ñoom, ñu loolu kese moo ñu neex. Waaw, defuñu ko pour dara, dañ koy def parce que loolu dafa nekk suñu xol.
Daara ji ndax da nga fi am mbokk, da nga fi am xarit bu fi am mbokk, wala lan moo tax nga ñëw ba fii ak ni mu ruqee?
Waaw, nu mu ruqee nag, staff bi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw, peut-être ñoom ñoo fi xam, ñoom ñoo fi am connaissance, ñoom ñoo fi xam. Yee kenn ku si nekk boo souligner sa kàddu dañ koy respecté si groupe bi. Yee si ñooñu ñoo souligner ñu mun a ñëw fii. Yee mais wax dëgg fa Yàlla, yee am naa fi mbokk, parce que tey bu kenn si membre yi amee si mbokk fii, man am naa fi mbokk, kon samay mbokk ñoo fi nekk. Waaw, mais ñun dañ fi ñëw à cause que doomu aadama, dañ fi ñëw à cause que en tant que jeune. Waaw, ñu war a booloo, ñun ñëpp dañoo war a jaxasoo. Di ñaan Yàlla nag suñu borom defal ñu lépp. Ñii ma fekk fii Thiès nag, muy Baye ak Sidi Kabim, yow man damay ñaan Yàlla suñu borom taal leen quoi. Yee defal leen lampe lumière bi quoi. Yee ak képp koo xam ne yaa ngi Thiès, di nuyu ñu fi nekk, champion yi fi nekk ñëpp, dañuy bañ a déranger rek moo tax ñu bari sax waxuñu, mais bu ñu sañoon dañuy gis ñëpp, du dëgg. Waaw, mais sotti si ak def si la. Waaw, mais comme gis nañ Baye, gis nañ sa waay rek, waaw, tawféex.
Am nga mbégte daal.
Waaw, am naa mbégte bu baax. Waaw, loolu daal laa am lu ma ci wax. Dégguma.
Classe yi pour defaraat daal lu gën a ñoŋal.
Waaw, daara ji déggu lu ma la defar doyul. Daara ji defar doyul, parce que kuy jàngal lu tolloog ay 200 jeunes jëm kaw, ay 300 jëm kaw, kooku dafa soxla ndimbal. Rawatina xale yoo xam ne du ñu yelwaani, duñu dem fenn. Am na ñoo xam ne xale yoo xam ne ñu ngi fii, seen yaay du fi ñëw, seen papa du fi ñëw, parce que amuñu yaay, amuñu papa. Léegi xale yooyu événement bu jotee fa lañ jëm, kan moo leen di solal? Ah, te xale yooyu est-ce que ëllëg du ñu dooni ku nekk? Da nga xam ne ñooy xëy nekk président, da nga xam ñu nekk ay autorités yoo xamante ne ñëpp respecté leen si dëkk bi. Kenn xamul. Kon nañ respecté ndaw yi, il faut ñu respecté ndaw yi. Yaa ngi dégg, di ñaan nag état bi si boppam, il est temps moom mu jóg ci lii jàppale leen. Waaw, parce que moom moo ñu, waaw, nitu daara yi, parce que tey ñoom ñoo ñu fi nekkal, ñoom ñooy suñuy njiit. Kon tey ñun amuñu kenn lu ñuy wax lu dul ñoom ñu ñëw jàppale ñu, jàppale jeunes yi, parce que tey ñun boo jàppalee jeunes yi rek jàppale nga ñu. Waaw, ñun de, man de ku mel ni man de, wallaay ku ma woo ci ndimbal boo xam ne du ngisal du dara, ma ànd ak yow, wax dëgg fa Yàlla. Kon ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, ñoom ñëpp ñu ñëw si, ak képp kuy bonne volonté nekk si dëkk bi mën dara jéemal si loolu. Waaw, mais bëgg naa daal bientôt seen ndox, seen courant ñu am ko quoi. Waaw, loolu maa ngi koy mébét, maa ngi koy ñaan, waaw.
Kan moo ciy sànni kàddu ci anam kaay? Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar yow tamit, kàddu yi si seet si ak association bi, fondation bi.
Waaw, as fondation Tarkinda social, du ñu def loolu di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla ñu yokk ba yëg ko nag. Waaw, di jël kàddu yi yëpp di ko teg ci loxo Siteu yi nga xamante ni àdduna bi yëpp xam nañ ko. Vraiment, bi ñu amee idée bi ba xalaat fii, ñun ñëpp ci benn guddi laa ko wax, waa koñ bi yëpp seen xol dafa sedd, dañuy am kan yéene lu ñuy yéene mooy ñëw teral ñu, dimbali ndongo yi te Yàlla tax ñu mën ci profité waxaale li nga xamante ne mooy suñuy soxla. Pourtant de Yàlla mën na koo jaarale ci loxoom de, Barke Cheikhouna Khadim, te suñu borom dina ko def. Parce que bi campagne yi jotee, politicien bu ngeen mën a dégg fii si Thiès taxaw na fii sama buntu kër gi. Ku ngeen fi mën a dégg nag taxaw na fii. Pourtant bi lekk ak naan jotee, kan moo ñëw? Siteu moo ñëw. Bi nit ñi xiifee moo ñëw. Kon ku jar bàyyi xel la. Am déet? Ku jar a bàyyi xel la. Kii dafa ñëw pour indi dooleem. Ña fi doon ñëw dañoo ñëw pour tibb si dem. Tibb nañ ba doyal. Weeru koor woor nañ ko ba mu jeex. Xamuñu lekk nañ naanuñu. Lijjantiwuñ loolu. Siteu moo fi ñëw ànd ak délégation, te xam naa ni njëkk wu leen ko tey. Ndax ba koor gi tàmbalee ba léegi noppaliku leen, yéen a ngi ci. Kon ñu def lu dul ñaanal leen Yàlla suñu borom yokku leen ba ngeen yëg ko. Ni ko imaam waxee sànq, loolu rek moo fi ne. Suñu borom dina leen yëkkati ba ngeen, nee naa leen bu soobee suñu borom déwén ak jàmm incha allah camion ngeen ni gaare fi wàcce produit yi ñu war a fas yéene ndogoo ci kàttanu Yàlla. Suñu borom mën na ko te dina ko def. Ci xolam a rafet. Baay Faal la, xol bay rafet. Te bu ko waxee dina ko def. Incha allahu rabbi ci kàttanu Mawlaana. Man de li may ñaan mooy ndoxu courant bi fi dugg si, yàlla na jaaree ci loxo moom mii. Ndax dina fi ñëw, loolu dina fi am. Incha allah ci kàttanu Mawlaana dina fi am. Mais xam naa ne moom mii bu ci taxawee rek suñu borom dina ko yëkkati boobu.
Incha allah.
Macha allah daal. Di sant gaa yëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Mbourkat yëpp nag. Di tëjee kàddu yi rek ci lenn. Waa Mbourkat ba léegi lañ doon jooy barki démb ak démb, tey lañ ko gën a mën a jooy. Waaw, tey lañ ko gën a mën a jooy. Ndox meeg courant bi moom la ñuy xaar boobu ba tey. Kuñ ci mën a dimbali te Yàlla tax, nañ ci dimbali te Yàlla rek tax. Loolu rek la ñuy xaar. Incha allahu taala di leen sant, di leen gërëm.
Loo ci yokk Aziz, kaa yokk ci dara bu ko defee Sidi kii.
Bon.
Wala ñoom ñaar ñoo Aziz.
Aziz, yokkal rek. Aziz, yokkal rek benn rek. Aziz, yokkal rek. Waaw. Bon, waaw, merci. Maa ngi nuyu ñëpp. Ah, je pense que am na solo lool li Vieux tënkee. Pourquoi choix wu Mbourkat? Baye dafa joxe élément de réponse bu am solo, parce que am na ay vidéo jamono yooyu si ginnaaw, ku ko seetaan noonu sa xol day tooy. Ñuy saccager ay këru jàmbur di ko toj. Image yooyu daw yaramu ñëpp, ba am ñoo xamante ni jël nañ ay initiative pour jàpp si lu nu mel. Loolu nag bokk na si choix première bi tax ñu ñëw si Mbourkat. Soo xoolee zone yi nga xamante ni dañ enclavé, nit ñi dañ leen di fàtte. Waaw, te pour man doomu aadama si te wax na ko, fépp fu doomu aadama nekk, fondation bi dina la fa fekk, defal la ay teraanga. L'autre aspect wax nañ ko, bu njëkkoon dañuy dem rek joxe ndogu, mais ndogu bi dafa ànd ak ay dons. Et je pense que ni di ngeen ko gis si li, voilà. Donc lii nag du fi yem. Et je pense que ni doléance yi ñu fi jël, ñun dinañ ko rédiger et que Siteu baatam également fu mu mënti yegg, incha allah dina fa yegg pour ndox bi ak courant bi mën a ñëw fii.
Jërëjëf. Macha allah. Sidi, kay teg ko.
Waaw, dafa am lu ndaw lu ma bëgg a wax. Daal lu ndaw lu ma bëgg a jàllale ci Siteu mii.
Waaw, Siteu ñëw.
Man sama xel xam naa ne sax moom fàtte na ko. Mais moom bi affaire yooyu amee, bi ñuy daaneel kër yi, mos nañ déggante benn jour, mu may expliquer ci Mbourkat ne ma dafay bëgg a ñëw. Mi ngi nii, xam naa sax war na ko fàtte. Barki Serigne Sall, du ma ko waxal loo xamante ne nii lu amul la. Mais dañuy wax ba mu yàgg, sama xel na yar ci loolu. Bi nga may wax di métti lu affaire bi di ñuy déggante nga ma koy wax. Loolu yàgg na, fàtte woon naa ko, mais li gars yi expliqué moo tax sama xel ñëwaat ci. Kon suñu borom mooy mottaliwaat yéene bi nga amoon, ndax lii tàmbali la rek. Mais barki Serigne Touba, loo fi war a def, suñu borom war ko jaarale ci yow, di nga ko def incha allahu rabbi.
Macha allah.
Amar Fall Seer Njaayo Biram Njebe ma ca ngaay Fall maam Seera Fall ñi doo seen morome. Amar Fall Seer Njaayo Biram Njebe ma ca ngaay Fall maam Seera Fall ñi doo seen morome. May sa bige Kumba Faalo, waaw, dabay maam Seynabu Njaay ma far ba Yaasin daawul mi ci mbul Amadou Faale Seer Njaay jojo ko du Faali Njaayo
Leey maami ndigal Faal mooy maami ndigal Faal, maami sëñ Seex Faal bàyyi góore lampa waaral lii le maami ndigal Faal, maami ndigal Faal, maami sëñ Seex Faal bàyyi góore lampa waaral lii le laa ilaahi Faal ilaa la sama ma waral lii laa ilaahi Faal ilaa la sama ma waral lii. Jëfe ndigal, waxe ndigal, ñu jëf ci ndigaloo woo Siteu Baay Faal bee sama ma waral lii laa ilaahi Faal ilaa la sama ma waral. Nañu jëfe ndigal, waxe ndigal, ñu jëf ci ndigaloo woo wooy sama ma waral lii le maami ndigal Faal, maami ndigal Faal, maami sëñ sax bal bàyyi góore sama ma waral lii le waaw. Talibe Sëriñ Sidi alxuraan bey sama Baay Faal bee ngi nii. Doomu ndey Fodé laay bëgg a jiin, Fodé la ñuy jooy te noppeegu noo waroon naa fekk lii waaw. Baay Faal ngay mën a doon. Ey sunu Baay Faal bee social rek la ñor. Mbokkum ndeyu Fodé sama doomi yaay jee dañu lay ñaanal wér ak dundooy sunu Baay Faal bee. Yàlla dem ba nga dégg roi des arènes. Yàlla nga dund lu yàgg lool. Yàlla nga dundooy Siteu Baay Faal bee waaw. Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf, ñu ngi kontaan bu baax. Jaa ngeen jëf. Di nuyu nag sama xarit bi saw, sama rakk ju baax ji, mbokkum ndey si moom tamit yàq ko benn yoon. Sama xaritu soxna la di ku baax. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Jaajëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Daa am loo ci yokk Siteu? Aywa, jege si, jege si pour gars yi mën a am photo.
Waaw, mais ñun division one bi ñoom la ñuy remercier aussi encore. Waaw, mooy staff yi nga xam ne ñoom ñoo ngi féete États-Unis, ndax parce que tamit seen loxo dañu si li ñu def dara, parce que ñoom yemuñu si xalaat rek, mais dañoo yem ci jëf, dañoo dem si jëf. Maanaam ñun saa yi ñuy def dara rek, kenn ku si nekk di nga participer sa 10, sa 20 ne Siteu ñu ñoo leen doole lii pour ñu dem. Ku mel ni Kader, Ndey Dem, Madior, et cetera, ñu fi nekk, ñoom Awa Dem ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si staff bi, ay ñoom Aliou te mu nekk New York. Kon tey di leen remercier, di remercier aussi tamit Fama sama soxna, moom tamit liggéey bu doy waar la si def. Di remercier ñii ma àndal, ñi ngi gis sama ginnaaw, ku mel ni Seka, Aziz, Khadim Ndiaye, ñoom ñëpp aw ma seen fay. Waaw, grand vieux maa ngi leen di sant bu baax. Ñoom Fallou, gars yi bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ak sama xarit yi ma àndal, ñoom ñoxor, gars yi yëpp. Su ma limee damay jum, mais li daal maa ngi sant ñëpp, di rafetlu ñëpp, di wax ne man ci képp ku ma bëgg, képp koo xamante ne bëgg nga ma jàppale, bëgg naa nga jàppale ma ci social, dimbali doomu aadama. Waaw, fépp foo xamee ne xalaat nañ ne mën nañ ko set setal, foo xalaat ne mën nañ fa def loo xamante ne tey fekk fa loo xamante ne bu dee dër la ñu jéem ko karole, bu dee miir la boo xamee amul peinture ñu jéem ko peinture. Loolu rek sama sag la. Waaw, si loolu laa ñaan yàlla dee si. Waaw, jaajëf.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar. Wasalaam.